UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimil. L'armée bu Sénégal ak jëf jëmu def ca Casamance jamono ji, yéenekaay yu bëri del si nañ ci, kenn ku ci naag la nga ñuy nettali. Su naataango yi di Le Soleil di ñu xamal rek ne jamono ji kay ñii di l'armée bi ña nga ca bëj gànnaaru ko Signa ngir rek def leen teg ñi nga xam ne ko ñoom ñoo di rebelle. Yéenekaay bi di Le Vrai Journal ne kay jamono ji kàddu gi nga xam ne jox leen ko muy seen ndigal mooy rek lu jëm ci wàllu ko woy fippi moom nanu def leen teg ñoom te bu ñu leen may dara. Yéenekaay bi di Le Vrai Journal moo xëy di ñu ko xamal, di ñu xamal rek ne congo gi nga xam ne kon l'armée bu Sénégal jamono li ay fan ngi ni ñuy song li nga xam ne kon ñooy di way fipp ya nekk ca MFDC, loole nag taral nanu ko lool. Lañ ci jublu rek ñoom ñii di militaires yi mooy rek lu jëm ci wàll askan wi ak réewum Sénégal ñu mën ko aar ca na nga xam ne kon noonu la gën a yembe kaaraange gi nga xam ne kon réew mi moom la war a am, moom la nuy saytu. Yéenekaay bi xëy di xam le rek ne lépp loo xam ne kon jëm na ci ak cong goo xam ne kon doon na ay ñaawteef yu ñu fi nemmeeku lañu bëgg a dakkal ci biir réewum Sénégal. L'armée bu Sénégal, yéenekaay bi xëy di xam le ne lu toll ci juróom-ñett ci ay bànqaas doon ay base yoo xam ne kon Salif Sadio ko moomoon, loole nag teg nañu ca loxo. Yéenekaay bi xëy di xam le ne bëri na ci loo xam ne kon faat nañu ko ci ñooñi ñii di Salif Sadio ak ñamu àndal. Yéenekaay bi xëy di xam le ne ñu ci bëri bëri ci ñoom seen ay ngànnaay nangu nañu ko. Yéenekaay bi di L'Info moo xëy ba tey di xam le rek opération bi nga xam ne kon moom la leen def foofu le tax na ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di soldaar yi lim bu takkoo takko ci ay oto yoo xam ne kon ñi nga xam ne kon ñoo di way fipp yi rawale woon nanu ko daati koy luubal. Yéenekaay bi xëy di xam leen ne loole nag nangu nanu ko ci loxoy waa MFDC. Yéenekaay bi xëy di xam le rek ne lu jëm ci wàllu ko kaaraange gu ñoo ngi ko fay amal foofu le tax nag lu jëm ci wàllu ko banditisme bi doon ñenn ci def ko ñaawte fi ñoom nag génnaat nañ ci ruq yi nga xam ne kon nekkoon nanu fa. Sunu naataangoo yi xëy di xam le ne jamono ju l'armée bi ma ngay sëkkatal ñii di woy fipp yi, ñi nga xam ne kon ñoo di def katu ñaawte fi yeneen yi ñoom itam ña nga ca mbedd ya di def la leen neex. Enquête yéenekaay moo xëy dina ko nekk. Sunu naataangoo yi xëy di xam ne bëri na ci ay ñoo xam ne kon jamono ji songu nañu leen def ay ñaawte ci seen kaw, bokk na ca kenn ku ràññee nañu ko ci biir réew mi muy rappeur ak activiste bi di kilifa bu mouvement Y'en a marre. Moom nag bokk na ci ñi nga xam ne kon ñoo am ay gaañu gaañu ci braquage bi nga xam ne kon ay defkatu ñaawteef ñoo ko defoon nekk talaata ji nga xam ne kon moom la ñu weesu ca boori Bignona. Yéenekaay yu bëri ñoo xëy di ko nettali. Ba tey luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu ko bant bi nga xam ne kon dañu koy dagg di ko jaay ci loo xam ne kon jaarul yoon. Yéenekaay bi xëy di xam leen bokk na ca ñax mu bon mi nga xam ne kon dañu koy jëfandikoo ñii di defkatu ñaawteef yi. Yéenekaay bi xëy di xam leen nag ni waa MFDC jamono ji daanaka mën nañoo wax ne lu jëm ci wàllu ko grand banditisme doon def ko ñaawteef yu mag yi ñu ci bëri bëri si ñoom foofee lañu bokk. Enquête yéenekaay ba tey xëy di xam leen ne luñ ci mën di nemmeeku foofee nga xam kon moom moo di ca Gambie moom réewum Sénégal bëri na ñoo xam ne kon génn nañ fi daw làqatu ju foofee lu toll si 6350 ci ay daw làqu yoo xam ne kon bawoo nañu réewum Sénégal daw làqatu ci ca Gambie, ndax la ko waral mooy jàppante yi nga xam ne moo dox ci diggante l'armée bu Sénégal ak ñi nga xam ne kon ñoo di way fippi Casamance yi doon waa MFDC. L'armée bi daanaka bawul dara, fépp lay ratu di maasale. Bés bi yéene kaay ñu koy nettali di xëy li xam le rek am na benn soldat boo xam ne kon faat nanu ko ci jàppante yi nga xam ne kon moom lañ ci doon amal. Am na si ñeneen ñoo xam ne am nañ ci ay gaañu gaañu. Ba tey yéene kaay bi di bés bi di xam le rek ne luñ ci mën di nemmeeku ci bu ñu sukkandikoo ci benn communiqué boo xam ne l'armée bu Sénégal moo ko génne, mi ngi xam le ne ay combattant di xeexkat yu bëri yu bokk ci MFDC jamono ji ñoom daw nañ, am na ñeneen ñoo xam ne kon faat nañu leen jamono ji ñuy àddo. Yéenekaay bi xëy di xam ne lan moo di mujjug Salif Sadio fi mu toll nii nag moom ci lan lañ mën a xam ci moom. Yéenekaay bi di bés bi ne nag ba fi mu toll nii daanaka benn xibaar fesul jëm ci mbirum Salif Sadio mi nga xam ne kon moo leen jiite. Yéenekaay bi di xam le ne luñ ci mën di nemmeeku loole lu jar a bàyyi xel nguuru Sénégal, luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu ko suqalu Casamance war na ca mën a bàyyi xel. Yéenekaay bi xëy di xam la rek ne jamono ji luñ ci mën di nemmeeku ki nga xam ne kon moom moo di Salif Sadio mi nga xam ne daanaka lu ci bëree bëri rek moom moo teg loxo li nga xam ne kon moom moo di wàllu suqaliku googele, lu ci bëri mu gàllankoor ko. Su naataango xëy di xam le ne loole nag jamono ji moo tax l'armée bi jóg ngir gën a rek mën a bàyyi xel Casamance ak lañ ci war a taxaw. Yéenekaay bi xëy di xam ne jamono ji ñii di xaritu ko Banjul doon nguuru ko ki nga xam ne kon moom moo di Adama Barrow ba ca Gambie ak ñii di waa Guinée Bissau, Sénégal fi mu toll nii nag am na benn sens boo xam ne kon dana ko mën a dimbale ngir rek ñu mën a lijjanti Casamance gi nga xam ne kon way Fépp ya daana ci laaxatu buñ dawul dem Gambie, daw dem Guinée Bissau. Foofee nag daanaka ñoom ñëpp xaritu réewum Sénégal lañ. Loolee baadu dana doon loo xam ne kon luy dimbale réewum Sénégal. Le Quotidien yéen kaay moo xëy gisee lu mel ba tey déclaration yi nga xam ne kon gis nañu ko. Critique yéen kaay moom ma ngay xëy ni xam le ne mbaadu ki nga xam ne kon moo di njiital way fipp yi dafay bëgg a jeexal, ndax jamono ji ni nga xam ne ko noonu ko sëkkatale mën na koo solo lool. Ndox mi ci Ndakaaru ak sawara wa ca Casamance, yéen kaay bii di Témoin Quotidien moom ca la des diñu xamal rek ne jamono ji ñu ngi waxtaanee ko ndox noonu man def ba mu gën a jàppandi ci askan wi. Fekk na si jamono Casamance moom ma ngay tàng ki bal yoo xam ne kon ña ngi ko fay soqi. Yéenekaay bi xëy di xam le ne jafe-jafe dëggantaan lañ ca jot a nemmeeku. Njàng ak njàngale mi bëri na si ñoo xam ne kon fi mu toll nii am nañ lool ay jafe-jafe yoo xam ne kon ñu ngi koy dund. Yéenekaay bi di eMedia.sn moom mag ñi defal ab lim di xam le ne lu mu néew néew lu toll si 2000 ci ay ndongo yoo xam ne kon ñu ngi ci biir réewum Sénégal, xeexu Casamance ba jamono ji xaj na leen am njàng. Yéenekaay bi xëy def ci ab gëstu di ñu xamal rek ne jamono ji bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xam ne kon ñoom ñooy saytu wàllu njàng ak njàngale ma doon waa IEF bu Bignona, xam ne lu toll si 25 ci ay école yoo xam ne kon tëj nañ leen ci diggante commune yi nga xam ne kon moom moo di Djibidione, Oulampam ak Sindian. Yéenekaay bi xëy di xam le ne bu ñu koy xayma toll si 1868 ci ay ndongo yoo xam ne ñu ngi nekk si ñetti commune yooyu la ñoom mënutu ñoo jàng, ndax la ko waral mooy bal yi nga xam ne kon moom la ñu soqante ci diggante l'armée bi ak way fi puy nekk foofee. Su naataangoo yi xëy di xam ne loolee boole wuñ ci sax boo koy xool collège d'enseignement bi nga xam ne kon moom mooy nekk ca Sikutaan. Yéenekaay bi xëy di xam ne foofee lu toll si 258, waaye tam boo demee ca ñàlle foofee lu toll si 116 ñoo xam ne kon jàngatunu. Yéenekaay bi xëy di xam ne IA bu Sikicoor jamono ji nag la muy wër mooy ndong yi nga xam ne kon daw nañu jóge ci seeni dëkk dem wuti feneen. École yi nga xam ne kon foofee lañu dem ci dëkk yooyu la ñu bëgg rek ñu dugal leen fa, ñu wéyale di seenum njàng fii nag ak xeex boobee di jeex, ñu mën a delluwaat ci li nga xam ne kon moom moo di seen ay màkkaan. Dakaractu.com moom ma nga ca màggalu Serigne Souhaïbou bu Mbàkke gi mu ne xalif général des mourides Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou joxe na ndigal ngir njaboot gi mën a amal lu jëm ci wàllu màggal googu ñu amal 5 fan ci weeru koor. Yéen kaay bi xëy fësal ci vidéo bu ñu ngi cay fësal lu jëm ci wàllu ko ndigal li nga xam ne kon jot noonu ko ngir mën a màggal bés bi nga xam ne kon moom la ñu fàttali ko Serigne Souhaïbou Mbàkke. Su naataangooy Dakaractu.com ñoo ñu koy nettali. igfm.sn moom mag ñu nettali ndaje mi nga xam ne kon njiitu réew président Macky Sall daje na ko ak njiital Banque mondiale. Moom président Macky Sall ma ngay tinul Afrique ngir ñu xool lu jëm ci wàllu ko ndimbal war nañ ko gën a mën a jàppale ba njëkk yu seer yi nga xam ne kon ñu ngi koy dund, kilifa Banque mondiale man caa bàyyi xel. David Malpass, yéenekaay bi di xam le ne jamono ji mi ngi ci biir réewum Sénégal. Président Macky Sall mi jiite Union africaine dalal na ko, waaye itam tinu na ko ngir rek sàkku ngir li nga xam ne kon moom moo di njëg yi ñu xool naka lañ mën def ba dimbale Afrique ba yokk gu métti gi nga xam ne ñu ngi koy dund ñu mën caa am ak saafara. Yéenekaay bi xëy di nettali kàddu président Macky Sall mi xam le ne Afrique daanaka lu bëri da koy jëggaani, lu ci mel ne blé bi, or bi, daanaka lu ci ëpp ca diggante Russie ak Ukraine la ñu koy jële ji, ñoom ñooñee di xeex loole mën naa indi gàllankoor. Président Macky Sall ay kàddu mi ngi ko fësal ci biir yéenekaay bi di igfm.sn, di ca sàkku ak ndimbal ngir rek ñu gën koo oyofal, jàppale ci li nga xam ne kon moom moo di askan wi. Sud Quotidien yéenekaay moom nag ba tey mi ngi ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko taxawaay bi nga xam ne kon gouvernement bu Sénégal taxaw nañu ko ngir lu jëm ci wàllu ko waxtaan wi nga xam ne kon moom la ñu bëgg rek ngir lépp rek mën a nekk ci ak déggoo. Su naataango yi xëy di Libération, ñoom nag ña nga ca li nga xam ne kon moom moo di ki nga xam ne kon moom moo di Fatima Diom mi nga xam ne kon moom nekkoon na fi Miss Sénégal ak ki nga xam ne kon moom seq lu jëm ci wàllu coow loolu. Yéenekaay bi xëy di xam la ne dossier boobee nag fi mu toll ni bëgg nañu koo leeral ngir rek mën a xam dëgg-dëgg ci coowal Miss Sénégal li nga xam ne kon moo fi nekkoon, lan moo ci am dëgg-dëgg. Ndeye Fatou Ndiaye mi nga xam ne kon moom salon Sweet Beauté bi nga xam ne kon ci lañ tuumaale woon Ousmane Sonko, yéenekaay bi xëy di xam le ne déglu nañu ko, boroom këram nag lanu woolu, moom itam moo war a topp ci wàllu déglu ba. Yéenekaay bi xëy di xam le ne kay doyen des juges fi mu toll ni dossier yu tàng yi nga xam ne nemmeeku nañu ko ci biir réew mi la bëgg a génne benn yoon ngir rek ñu mën cee am ak leeraange. Bokk na ca dossier yi nga xam ne kon soxal na député yi nga xam ne kon ñoom la ñu tuumaloon ci wàllu passeport diplomatique yi ak mbirum Ousmane Sonko ak yeneen coow yi nga xam ne kon daanaka ñu ci bëri bëri. Yéenekaay bi xëy di xam le ne ña nga cay bàyyi xel lu jëm ci wàllu woole. Ba tey Le Soleil yéenekaay ak L'As, ñoom ña nga ca kilifa yi réewum Sénégal yi nga xam ne kon ñoom nag jamono ji yëkkati nañu seen ay kàddu ci li nga xam ne kon moom moo di taxawaay bi nga xam ne kon taxaw nañu ko ci Sénégal ngir waxtaane wàllu ko ndox mi, juróom-ñeenteelu édition bi. Yéenekaay bi xëy di xam le ne jamono ju ndox mi ñi nga koy waxtaane ca jam ñaajo bëri na ci ay dëkk yoo xam ne kon sonn nañu dëggantaan ca bëgg ku leen taxaw ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko ndox moom lee. Mbas mi di coronavirus la ñu koy jeexale. APS.sn, yéenekaay gouvernement bi nekk ci internet bi, moom la ñu koy jeexale. Nee na niki tey àllarba 23 fan ci weeru mars atuma 2022, réewum Sénégal.
6 nit lañu gis ñu am ci doomu jàngoro ji. Yéenekaay bi xëy di xam le ne am na 8 ñu ko amoon ñoo xam ne kon wér nañu. Sunu naataango yi ba tey xëy di xam le rek ne luñ ci mën di nemmeeku, gisuñu ci kenn koo xam ne kon faatu na ci jamono ji nag ci jëm ci wàllu wale, kenn moo ci ne Sowétas. Mbokk yi, yéenekaay yangu dig di jëlëk incha Allah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Xibaar yi fii ci UCAB FM.
Pape Cheikh Mbaye.